Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Xibaaru timis yi, la ci gën a fës bokk na ca coow la woon ca Assemblée nationale. Ay député yu nekk ci pencum ndawi réew ma yëkkati seen kàddu. Ñu bari ci ñoom ñi ngi ñaawlu loolee, di ñaawlu it ni fitna amee ci Assemblée nationale ba député mbéj moroomu député. Ñuy sàkku ci député it ñu amee responsabilité bu ñuy wax, ñu moytu ñu génnee ci seeni wax kilifa diine yi, doonte sax ñoom kilifa yooyee dañuy yëngu kon ci wàllu politique. Lu aju ci fitna jooje, CNTS FC authentique yëkkati ñoom it seen kàddu. Li ñu bëgg moo di fitna ji ñuy def ci jigéen ñi dakk ba xaw jong ak i ñoñam. Gis-gis ba ñu ci am ak ni ñu ñaawloo la woon ci Assemblée nationale di député Massata Samb mi mbéjoon député Amy Ndiaye Gniby, danañ leen ko dégtal ci xibaar yi. Bëccëgu tey gi, samedi 3 fan ci weeru décembre, moo di bëccëg gi ñu jagleel doomu aadama yi dunde ak laago. Ki nga xamante ne ji moo di Khadiba, bokk ci comité des femmes de la fédération association des personnes handicapées fii ci réewum Sénégal, di xamle ne daal ñi nga xamante ne ji ñoo amee laago bàyyiwuñ leen xel ci njàng meek njàngale mi ci Sénégal, rawatina ci jigéen ñi. Ñu gis ne kon war nañ cee defi joyandi bu fekkente ne bëgg nañ leen a taxawu. Lu toll ci cocaïne boo xamante ne ji douane Sénégal jotoon na ko sisir, mu toll ci 300 kilo, boo doon xayma njëgg nee nañu jege na 20 milliards ak juróom. Loolee kon la ñu dajale tey ji, agent yu douane yi ànd ak gouverneur bu Kees ak ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité yi, dem ba ca cimenterie bu Pout, mu di usine ciment ba ca Pout di Dangote, dajale dorog boobee yépp lakk ko. Wàllu tàggat yaram danañ ko waxtaanee ak yéen. Sénégal di football ak Angleterre suba 19h, mu jëm ci huitième de. Nee na suba ak jàmm Aliou Cissé dana toog ci banc bi taxaw ñi nga xamante ne ji ñoo di ay gayndeem. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Fitna ji ñuy faral di dund ci Assemblée nationale bi ci mujj di député Massata Samb mi fi mbéjoon député Amy Ndiaye Gniby. Jëf jooje, seen nattangooy député yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Nee na ñu na député yi ànd ak responsabilité, te it bu ñuy wax ñu moytu yenn kàddu yi di ko teg ci ndoddal kilifa diine yi ci réew mi, donte sax ñooñee dañoo amee engagement politique. Ñu ànd ci reportage boobu Moussa Mané ak Alioune Diagne defal nañu ko ci Assemblée nationale.
Coow, xulloo, xiiroo ak ŋaayo bi ñu nemmeeku Assemblée nationale doon lu Sénégalais yi bari di naqarlu. Ay député yuy xeex dem bay wekkante seen biir, looloo waral ba kii di Moustapha Diakhaté jàpp ni li ni mel nekk lu dul banditisme.
Li xew démb ci Assemblée nationale moom lu ñaaw la. Ñaaw na, député dóor député, wéq député, loolu c'est inacceptable, lu ñaaw la. Bi des mooy député yooyu nag, li ñu def naam tooñ nañ jigéen, tooñ nañu député bu jigéen, tooñ nañu député, waaye ki ñu gën a tooñ mooy l'Assemblée nationale, ki ñu gën a tooñ mooy la République, parce que nag ay dóorante ak i kurpeñ bokku ci sañ-sañu député. Député bu ñu ko waxee am na droit tontu, waaye amul sañ-sañu dóorante. Kon maa ngi koy ñaawlu di ko naqaru. Les plus sévères, parce que ñooñu amatuñ place Assemblée nationale, waratuñu takk écharpe asa député. Ay bandi lañ fa gën a am, lañ gën a doon ci ay député.
14e législature bi, ñu bëri jàppoon ni mooy doon assemblée de rupture, wante li ni mel dinañ ko yéex a gis. Adja Seynabou Wade, nekk ancienne député maire, jàpp ni du cëru député di attaqué sëriñu jàmbur.
Est-ce que rek man damay politique di wax ak sama nawle buy politique ci loo xam ne ministre moo du aloon ndawu assemblée bu dem bu jàppee ne moom war na laaj ku ko yiiral sëriñam, mooy sécurité sëriñam comme ni ñu koy defalee yëpp, loolu la laaj. Mais comme yow doo ministre bi, boo jógee bu ko tontu ci loolu, yow waxal yow sa leneen. La preuve en est que moom am na ci yeneen yu mu wax, du loolu rek. Kon attaque boobu dafa nekkoon loo xam ne luy indi coow la, mu préparé ko, mais moom am na yeneen yu mu fa laaj. Man maa ngi suivre assemblée, ah, xam na li mu soxla dëkkam di ko laaj. Kon loolu mënoon na fa yem. Mais bu nit laajee sécurité pour sëriñam, yow nga jóg attaqué sëriñ ba, lu muy jur?
Xeex bi bari lool assemblée, ku ci nekk di joxoñ sa moroomu baaraamu tuuma.
Non, assemblée bi quatrième législature moo nar a, quatorzième pardon, moo nar a yées ci biir masam. Loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo digge woon ne bu ñu ñëwee dañuy soppi assemblée mooy waa Yewwi. Mais jàpp naa ne ñoom li ñuy def ni moo man député musul def lu bone noonu ci Assemblée nationale.
Xeex bi ci assemblée moom am na assemblée yëpp, mais rafetluwu ma ko, rafetluwu ma ko. Ministre de la femme nag li mu wax moom mooy loolu, mais daal violence moom verbale moo gën a metti.
Jamono ji nag Ñi fa rek Awa Ndiaye ñibi, ñoom dañoo porter plainte kii di Massata Samb ak Mamadou Niang, doon ay député PUR ak Yewwi Askan Wi.
Fitna jooje amoon ci Assemblée nationale ak nañu fa doon xor ñooñale député bii di Amy Ndiaye Gniby, CNTS FC authentique yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam. La ñuy ñaawlu mooy fitna ji ñuy fitnaal jigéen ñi. Ba xaw jong am ñu ñu àndal ne lu ni mel bu dakkul, ñoom daañu wàcc ci mbedd yi, ñaawlu ko, ñaxtu ko ba àdduna bi yépp teg ci seen i gët. Ba xaw jong la ñuy déglu, mooy secrétaire général bu CNTS FC authentique. Ñu teewlu ko ak Alhassane Ba.
Jur la jigéen, nampal la jigéen, yar la jigéen, yaay la jigéen, jabar la jigéen, sœur la, nga ñëw di ko toroxal, di ko dóor ba ñu koy yóbbu hôpital. Wax dëgg Yàlla, li am Assemblée nationale day refléter rek li nga xam ne moo am ci Sénégal, parce que léegi dañu gis ni góor ñi dañuy violer jigéen ñi, xale yi dañ leen di violer. Am na ñoo xam ne ndeysaan, ñoo xam ne duñu sax wax, mais bu ñëpp doon wax musiba am. Nous, nous sommes des femmes, nous sommes des mères de famille. Lu ñu bëgg moo di lii na arrêté, dafay arrêté. Violence ak fu mu mën jóge, ndax violence verbale ak violence physique benn la. Ki taxawal te jigéen di ko saaga ay ndey, di ko weq, jigéenu biir bu am 3 mois nga koy weq ci biir, nga ne jigéen ñi dinañ ko mën a tolérer? Duñu ko mës a tolérer, duñ ko nangu. Ñun CNTS FC, fu ñu ko mën a yuuxoo dinañ ko yuuxoo, te bu continuer ñun dinañ def marche. Féministes yi bu ñu ragalee, ñun ragaluñu de, dañ koy def parce que lii dafa war, dafa jaaduwul.
Waxtaane leneen mu ñeel taskatu xabaar bii di Pape Alé Niang am lante ak yoon ba ñu tëyee ko ci kaso bi. Coordination des associations de presse des CAP yëkkati seen kàddu, fas yéene teg beneenub jéego ngir bëgg ñu génnee ko ci kaso bi moom Pape Alé Niang. Altine ji nee nañu fub ambassade nekk rek danañu dem seeti ko kon ngir waxtaan ci ak ñoom. Daañu gisee kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Lu aju it ci seen bëgg-bëgg daal moo di Pape Alé Niang génn ci kaso bi. Kenn ku bokk ci kuréel googi di Coordination des associations de presse, Aminatou Diop lay wuyoo, ñu déglu kook Alioune Dissa Préra.
Deuxième plan d'action bi mi ngi koy commencé tàmbali à partir de lundi prochain. Ñu xamal leen ne donc képp kuy chancellerie ak ambassade bu nekk Sénégal, muy Union européenne, muy Union africaine, en plus des autres chancelleries, lundi déjà am nañ chancellerie boo xamante ne dinañ dem dajee ak moom. Incha Allah dinañ leen ci informer lundi matin et que toute la semaine ce sera comme ça. CAP tamit tënk na tey bi mu paree ci waxtaanam que fu mu nekk nii dootuñu may dara gaay et que vraiment xeex bi dinañ ci dem ba nga xamante ne luñ ci am jël, maanaam daal dinañ ci dem ba ngeer. Et que boobu ba léegi comme yar ak teggin bi ñu doon demee, ah, gis nañ ne amagul solution wala de gisaguñ ci vraiment loo xamante ne may nañu yaakaar, te que fu mu nekk nii bakken moo nekk en jeu. Bakken bu nekkee en jeu nag, sago day daal di xaw a wàññeeku tuuti.
Bëccëgu tey gi di samedi 3 fan ci weeru décembre, bëccëg la bu ñu jagleel doomu yaadama yi Yàlla natto laago fii ci Sénégal. Nag ci gis-gisu Khadiba, bokk ci comité femme fédération association des femmes handicapées, gis na ne daal ñi nga xam ne dañoo amee laago bàyyiwuñ leen xel bu baax a baax ci wàllu njàng meeg njàngale mi, rawatina jigéen ñi. Mu ne na gouvernement bi dafi jéego jooyandi loolee, ndax dana tax mu dimbali leen, waaye dana gën a sax wàññi yalwaan gi nga xamante ne ji kon dañ koy faral di nimiku ci ñi Yàlla bindee laago. Cim ndaje muñ doon amal ñoom jigéen ñi fële ca Grand Yoff, fa lay yëkkate yooyu le kàddu. Khadiba la ñuy teewlu, ñu déglu ko ak Abdoulaye Patéane.
Éducation, jàng jigéenu handicapé yi dafa am solo, parce que su fekkee ni dañu nekk ci réew boo xam ni pour nga réussir mooy nga dem jàngi école, te école ba nga war a dal, yow femme handicapée bi ou bien jeune fille handicapée, préparé wu la. Tey Khady ba su ñëwee ak fauteuil roulant du mën a dugg am rampe. Nga indi koo xam ne c'est une personne sourde, mënul a fréquenter école bi parce que amul la langue des signes. Donc c'est une contrainte. Kon handicapé boobu fan lay réussir? Moo tax dama naan suñu pères yi nga xam ne nos sœurs yi nekk ci mbedd bi di yelwaan, on doit pas les reprocher certaines choses parce que c'est la faute de tout un système. Ñoom ci seen bopp école mënu leen a accueillir. Sénégal nag ñu ngi wax éducation inclusive, inclusive, et je pense que inclusion nekkul rien d'autre que et les personnes handicapées et les personnes qui ne sont pas des personnes handicapées. Donc système éducatif bi dafa war a préparer l'éducation mu nekk comme ni ko ODD bi waxee rek, ODD 4 pour les atteindre. Je pense que waruñu bàyyi en rade, c'est-à-dire il faut que ñu jël en compte les personnes handicapées.
Ñàkk gi ñuy ñàkk gune yi ngir aar leen ci woppi lompañ mu di poliomyélite, ñaareelu laaj wi door nañu ko tey ji ci Mbuur lañu ko tàmbalee. Ñi nga xam ne ñoo di fajkat yi sax dellu siwaat ci gën a ñaaxe, gën a yeete ngir ñu yóbbu gone yi ñu ñàkk leen ngir ñu moytu kon poliomyélite googe. Reportage Ndeye Mati Dieng, Mamadou Guèye.
Bi la ñu jot ngir daal di xeex jàngoro bii di poliomyélite dina tax ba ñu mën a yeggale liggéey bi nga xamante ne tàmbali woon nañu ko.
Benn bi renforcer pour xeex polio bi, beneen bi nga xam ne aussi dañ koy dolliwaat ci ñëpp xam nañ ne biir bu daw ni muy sonal xale, moo tax bi ñuy dugalaate beneen vaccin bi nga xam ne day gën a aaraat xale yi ci jaar biir bu daw yu sévère yi. Loolu ay ngëneel la et loolu mooy woon ne ay jéego yi nga xam ne nguur gi Sénégal mu ngi koy def. Ñu gis taxawaayu médecin chef yi ci district bi yëpp, ñu ngi ciy taxaw di dox wéyal programme boobu.
Poliomyélite jàngoro la boo xamante ne ba tey mu ngi wéy di faagaagal file ci Sénégal. Lu ni mel nag moo tax ba ndawal kër docteur yi le ne dinañu fexe ñaax kenn ku ci nekk ngir daal di koy xeex.
Ñu délégué de quartier yi waxtaan ceeg ñoom, woo leader yi nga xam ne ñoo nekk ci sama gox, waxtaan ceeg ñoom, woo informé bàjjenu gox yi ak relais yi. Boo gisee sax ci biti relais yaa ngi foofu di waxtaan ak ñoom, di leen wax yeesal bi. Mais awma ci sikk sàkka, xam naa ne incha Allah liñ ci soxla dinañ ko am, parce que dispositif yëpp jël nañ ko comme man ni ma ko jëlee au niveau district, noonu lañ ko jëlee.
Mbuur kon ba file ñu daal di tegagum loxo ci bile feebar.
Ni ñuy introduire polio aussi, dañu remplacer Rotarix bi fi nekkoon, dañ koy remplacer ak Rotavac, parce que Rotarix lañ doon vacciner di xale bi di jël deux doses 6 semaines, 10 semaines. Léegi dañ ciy yokk troisième dose, jël Rotarix bi remplacer ko ak Rotavac. Boobu day xeex, day dimbali xale yi pour que ñu bañ a am yenn façon jaare yu sévères yi, feebaru biir bi daw yi nga xamante ne da leen di sonal. Rota boobu moo leen ciy aar.
Bëgg-bëgg bi ñu am ci département bu Mbour moo di bu ñu mënul matale lépp, 100 goo jël 90 yi ñu daal di leen ñaqaat.
Jóge diwaanu Mbuur dem ba Kees, tey ji dajale nañu fa dorog bu bari toll ci 300 kilo yi cocaïne yoo xam ne duwaañub Sénégal ko sisiroon. Njëgg boo ko doon xayma, nee nañu dana jege 20 milliards ak juróom. Agent yu duwaan yi ànd ak gouverneur ub Kees ak takk der ya foofee dem ba ca isinub Dangote di isinub ciment ba nekk Pout, dajale lépp lakk ko, doonoon ci teewaayu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Bay de ñoom ñoo ñëwoon geetaru wër ko ngir aar ko. Gouverneur bu Thiès ne nag lii de mbir mu ñaaw la te askan wi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte Sénébar dëkk bu mu dugg mën na ko yàq.
Opération bu am solo la, ndaxte quantité drogue yu nga xam ne nii douane jàpp na ko ci route nationale numéro 1 bi, plus particulièrement au niveau de Kidira, muy 300 kilos de cocaïne bu rawoon musibaam, parce que yàqu-yàqu yim naroon def ci wér-gu-yaramu nit ñi, plus particulièrement ci wér-gu-yaramu xale yi nga xam ne nii ñoom lañ yaakaar, mais yàqu-yàqu yi aussi yi mu waroon def ci suñu koom-koom réew. Donc may ñuy sant Yàlla bu baax, di remercier, di féliciter ñi nga xam ne ñi ñooy douane. Mais nag douane aussi daf ci ànd ak yeneen force défense et sécurité, lu mel ni gendarmerie, yu mel ni police, yu mel ni eaux et forêts, yeneen force yëpp.
Directeur des opérations douanières rafetlu liggéey bi nga xamante ne ay agent douane def nañu ko ba teg loxo camion bi nga xamante ne moom moo yeboon Sénébar bi.
Camion boo xam ne dafa jóge woon Mali, bi ñu ko contrôlé gis ci ay traces de soudure récentes, bi ñu ko passé ci scanner ci lañ soog a gis drogue bi nga xam ni moo ci nekk. 300 kilogramme boo koy xayma ci milliards, 20 milliards ak juróom la. Ñu ngi remercier encore aujourd'hui, di féliciter agent des douanes yi nga xam ne ñoo nekk côté Kidira, te nga xam ni bu dul woon ñoom peut-être sinébar bi ñu jàpp ni mën na dugg ci réew mi indi fi ay loraange.
Gouverneur bu Thiès nee na nag jamono yi mi ngi ñaax nag askan wi, képp ku gis ñoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu Sénébar di ko teg ci ay camion ngir mu dem, nañu leen boole, te nee na askan wi rek mën a jàppale takk der yi ngir ñu mën a xeex lu nu mel.
COUD di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, liggéeykat ya fa nekk sonn nañu. Syndicat national travailleur université di Sentus FC authentique ñoo ko xamle. Tey jii lañ doon janook taskatu xabaar yi di wax la leen mitti ak li jafel seenub liggéey. Nee nañu bëgg nañu ñu leen di jox ay ndàmpaay yoo xamante ne ji prime de risque la tudd. Bëgg nañu it ña fa newoon di anciens yi ñu am statut bu wér boo xamante ne ji mooy tënk seenub liggéey ak wata yu leen di yóbbu ñuy liggéey, bu ñu wàccee mu delloo leen seeni kër. Loolu lépp Alxasan Ba la ñu ci yàndal ak Amadou Ba ciy leeral.
Bëgg gën a taxawu liggéeykat yi nekk ca COUD moo tax ñu taxawal Centus FC authentique. Ñu gis ne jafe-jafe yi bëri na te uute. Bu weesoo càkkuteefu jëm ci ay bus nga xam ne ci jamono ji juróom-ñeent lañ ci am te ñu toll ci 1500 liggéeykat.
Bëgg itam statut pour anciens yi, bëgg nañu ñu jox prime de risque liggéeykat yi nga xamante ni ñu ngi ci biir université yu nekk fii ci Sénégal.
Lui, s'il protège l'administration et les édifices publics.
Président de la République, bu fekkente ni dafa jël dogal aar administration ak université yi ñuy tabax, war na bàyyi xel ni am na ay liggéeykat également yu nekk ci campus yi. Boo ñëwee fii ci UCAD, li ngay njëkk a gis mooy ay camion police yu taxaw, te ba léegi ñu ngi nemmeeku ay bavure policière.
Et tout le temps aussi encore il y a des bavures policières.
Taxawal gi ñu taxawal organisation syndicale bi, li muy wone, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général adjoint bu njëkk bu CNTS FC authentique, lajj gi nga xamante ni lajj nañ ko ñoom syndicat yi nga xamante ni ñu ngi ci entreprise yi.
Loolooy dëgg. Gis nga, nit balaa nga koo dimbali dafay am loo ko ëppalee. Di vraiment di ne nit ñi nañu xoolaat seen toogaay bu baax a baax, te gouvernement bi aussi dañu am rôle de régulation par rapport à ce qui se passe sur ci syndicalisme, parce que ñun ñëpp benn lañu. Gis nga liy meññ ci réew mi, du journaliste, du syndicat, ñëpp ko war a bokk. Warul coppetu nit di ci am.
Baxaw Ñong ak i ñoñam fas yéene gunge CENTUS FC authentique ngir ñu gën a mën a jël en charge li ñuy sàkku.
War nañu xoolaat responsable yi seen toogaay, bu ñu xool li leen di avantage bi leen di patron bi di jox, ñu bàyyi.
Sonn nañu trop, parce que boo xoolee tey li nga xam ne moom la ñu def, parce que aussi encore on a fait consultation de service, dugg nañ ci service yëpp, xam service bu ci nekk li nga xam ne moo nekk ñi fa nekk di dund, et que loolu moom moo waral tey ñu daal di ñëw pour taxawal CENTIS authentique pour mun a régler problème yooyu.
CNTS FC authentique di sàkku ci direction bu COUD mu fexe ba lijjanti déséquilibre gu ñuy nemmeeku ci wàllu seen gestion des ressources humaines.
Ñu waxtaane wàllu tàggat yaram, mbokk yi, ak football, Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Sénégal war a kon soobu ci huitième de finale yi. Suba lay doon bu 7 heures ci ngoon jotee, diggam ak Angleterre. Tey jii ba ñuy def conférence de presse avant match, ni ñu ko baaxoo, entraîneur ba Aliou Cissé teewu ci, ab adjoint di Régis Bogar moo ko teewe. Lu aju ci ñàkk a teew ak Aliou Cissé, nee nañu dafa wopp. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci Régis Bogar, mooy suba moom Aliou Cissé dana toog ci banc bi ànd ak i gayndem. Fekki envoyé spéciaux yu Télévision Futurs Médias ca Qatar, Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang.
Bonjour, jërëjëf Pape Fara, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la demee. Ñi ngi waaj ni jëm ca conférence de presse d'avant match bi, xool Aliou Cissé lan fas yéene jàkkaarloog taskatu xibaar yi, comme ni ñu ko baaxoo di defee chaque veille de match, mu wax solos match bi ñu jëm, huitième de finale Angleterre Sénégal bi nga xam ne jàpp nañ ko ci bu 22h jotee fii ci Doha, 19h foofu ca Dakar. Moom la match yi nga xamante ni sénégalais yu bari moom la ñuy xaar, waaye àddina ndaxte bari na fi ay supporters yu ñu dajeel. Dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal, muy anglais yi di sénégalais yi ak yeneen dëkk, ñëpp di wàcc match bu am solo boobu. Léegi nii rek, du yàgg dara, moins d'une heure ña nga jëm ca séance ci conférence de presse d'avant match bi, jóge fa daal di dem ca séance d'entraînement bi nga xam ni 15 minutes yi dañ ko ubbi ngir journalistes yi mën a jël ay image wax, donte du am ay waxu joueur. Waaye tamit buñ fa jógee daal di ñëw waaje gën a wàcc match bi nga xamante ne moom la ñuy xaar suba. Waaye balaa boobu daje nañu ak tey ñenn ci officiel yi, ñoom Djibril Wade bi nga xam mi ngi ci vice président, bokk ci staffu Fédération sénégalaise bu football, ak i tamit kii di Elimane Lam, ñu wax ci.
Mi ngi noonu mu ko junjee di ñoo xamante ne ji kon ñi ngi ci délégation bi, joxe nañu seen xalaat ci match bi Sénégal war a football ak Angleterre. Angleterre di équipe boo xamante ne ji ñu xarañ lañu ci dugali bi, ndax ci ñetti match ñu jot a football dugal nañu juróom-ñeenti bit. Waaye ñoom gis nañu ne Sénégal mi ngi ki footballkat yoo xam ne lu anglais teg rek mën nañ koo teggi, ñàkkante kook ñoom ci terrain. Ñu teewul seen kàddu, ku ci mel ne Elimane Lam, ku ci mel ne Djibril Wade.
Ñoo fi des, mën nañu wax ne 16 yi ñooñu ñoom les meilleurs du monde. Première partie bi nag xool la woon rek, jéem a fexe na ngay préparer deuxième partie bi et commencé ko nag door ko ci anam yu baax, nekk na loo xam ne moom moo gën. Mais defe naa ne bu ñu xoolee ci équipe de France ci Coupe d'Europe bi ak Coupe du monde yi passé, da ngay commencé fu baaxul, après di yéeg. Boo xoolee aussi Sénégal ci Coupe d'Afrique bi, bi muy commencé baaxul woon trop, mais après dafa yéeg en puissance. Donc gëm naa ne aussi fi ñu toll nii, collectif, équipe da nga nekk un collectif d'abord, te gëm naa ne Sénégal collectif la.
Donc war nañu mën am yaakaar ne ku taxaw suñu kanam rek, war nañu mën jogante ak yow, même bu fekkee ne sax sa nation moo créé le football. Mais fu ñu toll ne ñu xam ne football 11 contre 11 la, kenn moomatu ko. Donc gëm naa ne match bi Sénégal war na ci war a mën a génn ci lu rafet. Nañu collectif, commettre le moins d'erreur, surtout en défense.
Sénégal France 2002, tey daanaka Sénégal Angleterre moom mooy Sénégal France bu 2002, parce que 8 à 9 joueurs yoo xamante ni ils évoluent en Angleterre, ils connaissent bien le football anglais. Ñooñu qui, je pense pas qu'ils ont quelconque crainte de faire face à l'équipe d'Angleterre en fait. Ils savent qu'ils ont des flèches à côté, que à tout moment ils veulent déboucher soit du centre ou bien des côtés pour créer la différence sur nombre au niveau de l'attaque. Et ça, les Anglais ils en sont conscients et ils savent que demain dinañ gis loo xamante ni ñun Sénégalais peut-être xamuñu valeur bu ñu amee, mais Anglais ñoom xam nañ lan la Sénégal amee. Te suba incha Allah lépp dina leer.
Demi-finale yi, huitième de finale yi kon ñoo nga ca. Ki njëkk a qualifié ci quart de finale yu Coupe du monde moo di Pays-Bas. Ñoom waa Hollande dañ ti bal ci benn la ñu dóor États-Unis. Cheikh Sadibou Diarra.
Réalisme moo def différence diggante Pays-Bas ak États-Unis d'Amérique, ndax ci njorteelu match bi Américains yi ñooy dominé, waaye Néerlandais ci ñooñu Virgil van Dijk yi ñooy gérer seen avance bi ba ci arrêt de jeu wu première mi-temps bi. Jamono jooju la Dumfries di defaraat beneen passe, Américain bii di Haji Wright di wàññi score bi, waaye seen yaakaaru.
Beneen huitième de finale bu ñuy football tey jii ci bëccëg gi moo di diggante Argentine ak Australie. Mi-temps nañu, Argentine moo mëneegum, moo dóoragum 1-0. Lionel Messi moom moo dugal kon bitub Argentine boobe. Max bi muy football tey jii moom Lionel Messi mooy 1000 match bi mu juddoo ak léegi, ba mu tàmbalee football ak léegi, carrière professionnelle bu tey bi mooy 1000 match ci moom. Premier mi-temps ba ca lañ toll kon, Argentine moo mëneegum 1-0, moom Lionel Messi moo dugal bit ba. Fii la ñu yem mbokk yi ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar dina dellu siwaat, ci tubaab lay doon ak Dieynaba Sidou Ba. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.